Parrainage bi du yoon. CEDEAO nee na du yoon. CEDEAO gi ñu mbubboo ba ni Goïta bu Mali li ngay def du yoon. CEDEAO bu moo ni itam parrainage bi du yoon. CEDEAO boobu moo ni nañu wayefal daani tegu ci kaw Karim Wade mu ñëw. CEDEAO boobu lañ ni Mali la fa am du yoon. Gis nga, moo tax finalement doo xam gars yi benn paaka bi dañ naan ren ci nag dagan na, mais ren ci xar daganul ci benn paaka bi. Loolu moo tudd nan ak CEDEAO. C'est que Karim Wade na ñëw sauver PDS ak politique gu Sénégal, jox politique gu Sénégal beneen xar kanam, eggale liggéey bi fi bàyyam bàyyi woon. PDS ni mu toll, mënoo nekk fële, xamuñu fan nga ne.
Distance.
Fan nga ne di ko Non, doxewul, dëkk bi doxewul noonu.
Di message rek.
Après te kenn du ko wax. Waa PDS te toog di nax seen bopp rek.
Doy na waar. Ayca, ndax xam ngeen ne kon Ousmane Sonko ñu ngi koy xaarandi tey ji sa Pikine ngir nag mu dikkee renfort wàllu Sénégal, seen candidat bi Cheikh Dieng, ba noppi it gën a dëggal boppam ci wàllu politique bi foofee sa ville bu Pikine. Waaye nag ndaw yi Benno Bokk Yaakaar bu Jidda Caare ko ñu ngi koy dànxaafu, nee nañ ko nag bu mu fa dikk, ndax boobaa bu yeboo ñu xam ne lu xew rek mooma. Ñu teewlu sa As Gueye yor seen kàddu.
Président Ousmane Sonko nee na dafa bëgg a ñëw fi nga xamante moo nekk département de Pikine pour di contexte li nga xam ne moo nekk victoire bi Benno Bokk Yaakaar am. Bu ko montré que ni sur les 12 communes, Benno Bokk Yaakaar a remporté les sept communes. Di xamal ni que président Ousmane Sonko, ki nga xamante ne moo nekk candidat am fii ci commune de Djiddah Thiaroye Kao, Yewwi troisième la jël lors des élections municipales. Jàpp naa Ousmane Sonko ndam loolu mënu ko salteel. Ousmane Sonko du fi dugg ndax Pikine amul ci moom confiance. Kon nag bu ñëwee, jàpp nañu manipulation la. Pikinois yi am nañ benn maturité boo xamante ni dootuñu nangu kenn ki nga xam ne di ñuy yàq suñu stabilité bi ñu am, dootuñu nangu kenn ki nga xam ne day génneloo suñu doom yi te di ñu xeexloo, dootuñu nangu kenn koo xam ne da ngay génne ay doomu jàmbur fat li nga xam ne moom moo nekk say doom. Dem na ci ay élection, am na département bu mu gagné, am na lu ko doy sukk li nga xam ne moo nekk mbubb ak tubéy. Ñun Pikine ci jàmm jum ñu fekk nañ ci bàyyi.
C'est que Birahim day jékki-jékki soppi doxalin quoi. Léegi la wax ci ñi ne.
Ah, man de, j'ai presque envie de dire, mais au nom de quoi et dans quelle république, ci ban démocratie lañ nekk ba yow Mame Mbaye nga ne ma bul teg sa tànk Rufisque? Est-ce que yaa moom Rufisque wala yaa moom Guédiawaye wala yaa moom feneen? Je suis sénégalais comme toi, mais fu ma neex dem fa. Ci mbirum politique lañ ne, dànqaafu bi jaru ko. Xam nga lan moo dul yoon dans un pays de démocratie? Nga naan persona non grata, au nom de quoi? Est-ce que sa maam moom dëkk ba nga nekk, nga am li ñuy woowee titre foncier, ne ni fii sama kër la? Sa kër bu doon sa kër la, ñu ne d'accord, suuf si maa ko moom, titre foncier la. Bu la neexee ne président sax bul fa dugg ndax maam moom fii. Mais yow, tu es un militant d'un parti politique ou d'une coalition, c'est de bonne guerre, ci wàllu politique la ñu ne. Nga ne non, diw bu ñëwee dinañ ko yuuxoo ko, c'est ton droit, parce que démocratie lañ nekk, expression libre des nu ñu koy weeti, am nga libre expression ci li ngay wax. Mais li xew ci xewoon fan yee passé ci élection yi wala avant campagne bi, ñu ne ni diw amoo sañ-sañu romb buntu kër diw, mais buntu kër gi peut-être sa kër nga moom, waaye moom moo tali bi. Il faut que ci Sénégal ñuy mën a proposer li ñuy woowee alternative, force de l'argument, mais pas l'argument de la force. Quand Ousmane Sonko, leader d'un parti politique, quoi qu'on puisse dire, qui est membre d'une coalition politique, qui a été ci élection présidentielle jël ñetteelu place, ñu jàpp sax tey ni moom mooy leader de l'opposition wala chef de l'opposition bu ñu ko daan tey ci élection présidentielle, nekk député à l'Assemblée nationale, ce n'est pas un Birahim Touré, un jeune, parce que maa ngi bëgg neex wala neexal sama parti wala sama coalition, maa ñëw taxaw ne ko doo jàll fii ci buntu kër gi wala doo jàll ci dëkk sàngam. La muy def moom ci wàllu politique lañ tànk ba léegi. Am na ay nit ñu bokk biir Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ne dañoo dugal appel wala nu ñu koy weeti pour ñu rectifier, ndax dañoo jàpp ne dañoo sàcc ci élection yi. Ñu ngi koy wax ci Omar Gueye par exemple, Sangalkam. Mais est-ce que kon Cheikh Dieng ak ñu mu àndal amuñu sañ-sañu ñoom itamit, donte c'est dans le cadre de Wallu, mais ba léegi c'est dans l'opposition, amuñu sañ-sañu ne ni ñun suñu victoire dañ koy préserver, mais dañuy taxaw pour ñu bañ a sàcc suñu victoire au niveau de Pikine? Mais buñ ci amee ay soutien, mu jógee ci Ousmane Sonko wala mu jógee ci Doudou Wade bu Wallu wala mu jógee ci Bougane Gueye Dany ci Gëm Sa Bopp, mais c'est de bonne guerre, on est en politique. Mais man, ce que je li may d'accord, li mu dul d'accord ci réewum Sénégal, ñu ne la fii persona non grata, foo mën a nekk ci réewum Sénégal, démocratie ak suñu constitution moo la mën a may nga mën a doxantu ci biir réewum Sénégal yépp ndax amul.
Chasse gardée, maa moom fii, fii waroo fi dugg. Lan lay indi après? Fitna. Il faut nécessairement donc que les autorités policières et administratives, muy préfet, muy sous-préfet, lii ñuy fas yéene naan dañuy diw bu mu dugg, lu mu ci goobee gar ko, mais su amee lenn lu fa xew, la responsabilité, elle viendra justement de ces autorités là.
Voilà, El Hadj, noo jàngate mbir yi?
Man booy su ma leen def journal, du ma leen jàllale. Ñoom ñooy ñen ba ni Ousmane Sonko du dem banlieue, te ñun ñuy dénoncer bu ay nit ne Macky Sall du dem banlieue, ñun leen li ngeen def du yoon. Gis nga fii wax, gis nga wax yu ñaaw yi dañ ko war a bàyyi, ak def yu ñaaw yi ak bëgg a feeñ feeñlu bi. Politique bu doxul lañ ko dénoncé, démarche bu doxul lañ ko dénoncé, moo xam président Macky Sall, moo xam président Ousmane Sonko, moo xam bu keneen, moo xam bu keneen. Mais ŋàññante yu bon yi nekk ci net bi ak tuumaalatante ak fotangal nit ki ak sës nit ki ci miir bi, yooyu moo war a dakk Sénégal. Nit ñi joxe seen xalaat ci façon bu sérieux, façon bu honnête. Yow da nga am sa xalaat, kii am na xalaatam, d'accord. Ay boy yi ndaw majeur guñu sax man taxaw ni mag mu toll ni Cheikh Dieng du réclamer ay résultats bu fekkente ni bii njort na dañ ko hold up, comme ni ko Omar Sarr sañe ni ki démb, Omar Gueye du moins dina def recours fële Sangalkam, te moom ministre la. Kan moo ñemee ne ko doo def recours wala doo def marche pour contester ay élection? Ñaata contestation moo fi am? Et des jeunes taxaw naan Ousmane Sonko du ñëw jàppale Cheikh Dieng ci marche bi. Te alors ñu bëri ci militant yi du waroon a votel Yewwi Askan Wi, ginnaaw bi ñu éliminer seen candidat ci conseil départemental bu Pikine, ñu ëpp dañu viré ñëw jàppale Wàllu. Wàllu am fa doole lool. PDS di yëngatu, nit ñi dem di ko jàppale. Ay xale yi bokk APR ni caaxaan baaxul, caaxaan baaxul. Gis nga pouvoir yi ñu bëgg a jox nit ñi, man xam nga xale yi mënoon def journal, du ma leen jàllale sax, kenn du leen dégg, parce que du respect ci nit koo xam ni am na sañ-sañu laaj réew. Député de l'Assemblée nationale, moo xam Mame Mbaye la, moo xam Sëñ Bara Dolly Mbacké la, moo xam Mame Diarra Fam, moo xam keneen, di def ay déplacement am, ay xale yi tuuti yoo xam ni xamuñu sax net ñaata lay jar, naan déclaré nañ ko personne non grata parce que da nga réclamer ne APR laa bokk. Luy APR? Kañ la APR juddu? APR bi muy judd, nit ñaa ngi def li ñuy def, di wax nañu doon wax, soppikuñu ba APR judduwul ba bi APR juddoo. Waaye yaa xëyta mu laa nag nañ dem ni Ousmane Sonko dafa wàcc nga seet.
Li ci kanam raw li.
Joxul benn valeur tolluwaayu politique gu Sénégal fi mu toll, ñu war a approfondir pensée yi, xalaat yi.
Surtout ay ndaw.
Dañuy wax ni di da yàlla la xibaar. Parce que joxul benn niveau politique ni muy doxee ak information ni muy doxee. Nañu génn ba ngoon, nañu génn ni Ousmane Sonko du dem foofu, ñu xool.
Jaajëf le député du peuple, jaajëf Birahim Diadji Touré. Ñu baal la nga dem rédaction.
Day xam lekkam.
Ñu day xam ñamam.
Waaye.
Ay tës lay doon de rendez-vous bi.
Waaw, tës à tout à l'heure.
Waaw.